كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bal Mouridine. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahrul mubarak, di weeru koor. Tey ñu nekk ci ñeenti fan yi, waaye nag fii ñu dajaloo ñun tey ci ëtt bi day barab bu am taarix, ndax jëmm ju baax bokk ci góor yàlla yi moom lañ fi fàttaliku ak ñibbeem àjjana, muy sëñ Ibrahima Gallaxo. Doonoon koo xam ne wóllëre la woon ci wajuru docteur Mame Balla Mbacké Mbuub mi nga xam ne moom mooy administrateur u site bii di Khidma 28. Ñu jógee ba Touba ñëw fi ngir ànd ak ñoom bis bi ren. Moo am particularité kon bu ci feeñ. Góor yàlla gu mag nag bu fi bàyyi ko, dana bàyyi ay ceeñeeru leer yoo xam ne day bàyyi ko ci moom, di tiim ak njabootam laylan wa naharan fi kulli waxtin waxin. Loolu moo waral bi ñu amee ndigal ci sëñ Balla, ñu yëkkati kaddu ngir wax yéene joo xam ne moom amoon na ko ci seq ko njaboot gi, ñu jéem ko koo waxal. Ñuy ñaan suñ borom mu defal ñu tawféex te téyel ñu suñu làmmiñ ba nga xam ne lépp lu ñu fi wax rek day doon dëgg, daray àdduna bañ cee tabbi, ñu seeral ko sëriñ bi nag. Loolu nag buñ ko bëggee ubbee ngir bàyyi kilifa yi, buñ noppee ñoom ñu mën ñoo wax tuuti ci li sabab ñu dajale seeni mbokk ak seeni am di jàmm, mooy jëmmi li nga xam ne mooy illa ji ci lañ bëgg a wax rek, tënk ko. Ñuy siyaare suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy ahlu xasida, ñu fekk leen ñu yëkkati mbindum sëriñ bi, iza katabtu ihtaza arshul baaxi wa sabbaxat malaikatul baaxi. Loolu moom lañ leen fekk ñu koy def. Sëriñ bi moom dafa wax ne saa bu ne cas xalimaam di bind rek, aras day jaayu, malaaka yi suñ borom yi di sabbal. Haajat xasaayidi xuluba lambiya mahal malaykati hinda rabbiya. Nee na xasida gi ni muy jeqe xolu murit yi ñuy daanu ay jël di mbëkk, nee na ni malaaka yi def moo ko raw ci mbindam buñ ko déggee. Loolu nag dafay tegtale rek ne kon baatin ak barke naka jekk yàlla da koy faggu, waaye da koy sañ a bàyyeeg ay góor yàlla ñu koy téye, ndax loolu li sëñ Muntaxa di wax ne bu mu laal suuf, daa am ndono loo xam ne boo ko donnee du laal suuf. Suñu yaakaar ji muy sëñ Tuubaa nag, bu fekkee dañoo toog ci jotaay bu mel nii, alxuraan jib fi, xasida jib fi, ñu war a waxtaane góor yàlla. Ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Dafa am gaa yoo xam ne dañoo bokk ci wàlli yu yàlla yi, la ñuy bëgg day dëppook coobare suñ borom, te lu leen neex yàlla sañ na leen ca fekk si. Saa boo leen jëfalee wala nga dox ay jéego ngir ñoom, sañ nga cee rafet njort bu baax a baax ne suñ borom mën na la cee faral bàkkaari junni at. Te loolu mooy lii ñu dal tey ci jotaay bi. Cheikh Ibrahima Fall mu baax mi de, yaakaar naa ne dégg nañ ci ay nettalem mu wax ne am na jëmm ju mës a yónni rek. Xise bi dafa gudd, dañ koy gàttal, waaye bi mu nee wëlbét wan ko ginnaaw di dox, ñam àndaloon ci fere yi da leen ne moom mii de juróom-ñaari jéego yi mu dox tama tax mu dox ko nii, tax na suñ borom jéggal ci juróom-ñaari maamam. Daan ne xanaa xamoo leen ne man Ibra Fall ku dox juróom-ñaari jéego tama tax suñ borom jéggal sa juróom-ñaari maam. Loolu nag dafay tekki ne bu fekkee loolu Cheikh Ibrahima Fall da ko mën, ki tax ñu xam ko wala ki tax moom mu am darajay sukkandiku ci loolu di ko def, suñ ko waxtaanee mën nañ cee yem, muy sëñ Tuubaa. Jëmm ji fi bàyyi ko nag dafa am yu ma dal ci moom léegi bi ma sëñ Balla di dey ay mbir ngir ma wax ko. Moom dañ ko tuddee Seydina Ibrahim. Alxuraan wazkur joo fi gis rek suñ borom di ko wax, gaayu yàlla yi lay fàttali, daanaka xissa la buy nettali. Yàlla kon moo njëkk a nettali ay xissa. Wazkur joo gis ci alxuraan rek day wax ku fi jaaroon, koo xam ne la mu gën a baax la ci jikkoom moom la ñuy nettali. Waaye bu dee turandooy jëmm ji fi bàyyi ko muy Seydina Ibrahim, alxuraan dafa wax ne wazkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan. Kon ak dëggu moom daal day daa yor ay laytaay, ay lambaay yu baree baree bari, waaye nen nemmiku nañ ne ak tabitam dana duggaale ci biir loolu. Ibrahim ku ko xam, xam taarixam, xam ne jëmm ju tabe la woon.
Ku nangu woon a joxe aw ñam la. Wax nañ ne Seydina Ibrahim bëgg a bokk ak nit daana ko jaral mu defarlu ay ñam ya gën a neex, di dox diggante montagne ba montagne ngir wër ku mu bokkal ñam woowu. Bañ nañ ko ba malaaka yi nga xam ne ñoo doon alagi sax nit yi Lóot ñi daan jëfandikoo wàllu ngóor jigéen, bi leen malaaka yi di alag sax jaar ci Seydina Ibrahim di ko nuyu, dafa defee ne ñoom ay nit lañ ba dem defarlu ay gàtt di leen bernde. Ñoom ñu ne ko ñun duñu ay nit, ay malaaka lañ, duñu lekk. Mu soog a xam ne kon ñii ay malaaka lañ, ndax bëgg bernde ak bëgg a teralaate. Loolu nag li ci alxuraan wax doy na sëkk buñ ko tënkee, mooy lii ñu def tey, ñoom njaboot gi def ko, defal ko seen wajur wu sell woowu, muy dajale seen alal mu lew leen. Loolu Sëñ Tuubaa kasbul xalal la ko daan wax, muy fàggu sa alal mu lew la, ñu jël ko defar ci ay ñam ya gën a neex. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama dafa wax ni benn tibbub ñam boo def ci biirub benn jaam bu xiif moo gënal Yàlla nga tabaxal ko junniy juma. Te Yàlla ku ko tabaxal lu toll ne tàggum picc ci kaw suuf, mu defal la ko njënde lu rëy ci àjjana. Ñoom ñii nag tey li ñu fu def, dañ koo defee ci circonstance arab yi ñuy wax zarfu zaman ak zarfu makan. Dañoo bàyyi ba jamono yi weeru koor ñu def ko ba noppi defal ko ku ko mat a defal, koo xam ne ku ko defal Yàlla fay la, muy seen wajur. Alxuraan nag bi muy wax naan masalul lazina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbata sabha sanabila fi kulli sumbulatin miatu habbatin wallahu yudaaxifu liman yashahu wallahu waasiul alim la ci teg. Mooy suñ borom moom boo koy defal du leen mukk doy na, waaye bu lay fay itam du ko peese, du ko natt, da koy jóor, ndax Yàlla ni mu toll rek lay fayee. Moo tax jëfal Yàlla am doole. Loolu nag buñ ko bëggee tënkaat pour mu gën a gàtt, mooy ñu xam ne dañ fee daje ngir fàttaliku góor Yàlla. Loolu nag lu mu mënta jur ci lu baax amul. Alhamdulilah bi nga xamante ne biñ dikkee alxuraan dong lañ fekk ñu koy jàng, biñ dikkee xasida rek lañ fekk ñu toftal ko ci, biñ dikkee bernde lañ fekk ñu koy def. Waaye nag loolu moo waral ñuy fàttali ay kaddu yu ndaw a ndaw rek ci lu jëm ci lii ñu bëgg a waxtaanee. Damaa xool léegi xasida goo xam ne sëñ bi mi ngi ko tënk ci weeru Ramadan, waaye dugal nañ ko ñun ci ziar bi ñu def ni yëkkati ko Touba dikk fii. Loolu nag sëriñ bi da cee waxoon lu leer ci xasida hamdi wa shukri liman kulli bihi saara loho ridan duna suxtin inda sarsara loho chenaay wa ridwani bila saatin musxaadali min banni daymana ansara lillahi kulli lada baari makrumatin min garta alna wa fiha jamma man zara inna allazina ila sarsara xat xasado ziyarati faraxot daare ni aw zara. Loolu moo ñu yëkkati ñun ak sëñ Balla ñu ñëw ba fii tey ci Thiès, Touba Thiès, ngir fas yéene ànd ak murit yi mbégte mu màgg mi. Loolu rek moo ñu indi. Waaye nag loolu Cheikh Abdoul Ahad bi mu koy leeral dane sëriñ bi mag ña ko fekkoon ca Sarsara bam leen ne yéen ñi ñëw de yëkkati ko ngir sama jëmm, tàqalikoo ngeen ak bàkkaar yi àdduna ak yooyu alaxira. Nee na loolu bañ ko waxee sëñ bi ci pëseefam, nee na dafa laaj Seydina Jibril ni ko ndax loola suñu borom da ko yemale ci ñii ma fekk Sarsara dong? Sëñ Tuubaa ne ko déedéet. Seydina Jibril ne ko déedéet, ku fi yëkkatikooti ngir sa jëmm rek mook ñi la fekkoon Sarsara ñoo yamub àtte. Kon ñun mën nañoo rafet njort ci ñu ne ñun ñi yëkkatiku ñëw fekk si waa Thiès, ñoom ñu yëkkatikoo seen i màkkaan ñëw ñu daje fi, kon bàkkaar yi àdduna ak yooyu alaxira moom dañuy tàqalikoo ak moom. Loolu sëñ bee ko bind. Bu dee ci xasida gii na nga xam ne moom laay tëjee, muy xasida gim tënkee faazal lazina xaafazo ala siyam, loolu rek ñun nañu gën a tawasul ci darajey góor Yàlla gi ñu fi dajale. Sëriñ bi dafa wax ne ñii nga xam ne ñoo ma ziyaar si ci weeru koor wi, suñ borom moo ma sant ne naa leen bégal ci ne ci wax leen ne leen faazal lazina xaafazo ala siyam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyam. Yéen ñi nga xam ne yéen a màng weeru koor yi di ko woor te jëmmi Yàlla rek tabaraka wa taala rabbal izzati tax ak jëmmi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama, sëriñ bi dafa wax ne yéen texe ngeen ngën gi texe, raw ngeen ngën gi raw, mucc ngeen ngën gi mucc. Waaye nag ca baydu ñaareel wa lam ca teg daa war a tax ku nekk di tàqamti ko def lu baax, rawatina ci weeru koor, mooy yaraw na afdalal futurin fil xubur wa fil xiyaamati minal muhnin kabir. Foofu laay tëjee. Sëriñ bi dafa wax ne yéen ñii woor weeru koor yi te jëfe ndigalul Yàlla rek tax ngeen koy def, nee na yaraw na afdalal futurin fil xubur, nee na saa bu ngeen tabbee seen biiri bàmmeel da ngeen fa fekk ngën gi ndogu, ndogu yu dàq yeleen yéen leen daan taajal ci àdduna ngeen koy ndogoo. Waaye nag du ca yam de, bu ngeen ko gisee seen biir bàmmeel ba noppi nag, wa fil xiyaamati minal muhnin kabir, bésub taxawaay ba nga xam ne nit ñi dañuy jàq, tiit, rafle, jaaxle, xamuñu fu ñu jëm. Nee na nag wa fil xiyaamati minal muhnin xabir, suñ borom dana leen kobos ne leen yéen ñi doon woor sama tax, kaay leen nag ma defalaat leen fii ngën gi bernde, en attendant ngeen di jëlaat seen départ pour tabbi seen kër yi àjjana yële. Loolu boo ko toppee ba ci biir a biir wax na ci yu neex a neex yoo xam ne ku ko xamoon da ngay màngo weer yëpp di ko def infax, màngo weer yëpp di fekke jotaay yu mel nii. Kon sëñ Balla, dañ doon barkeelu ci ndigal li ñu joxoon rek di ko ziyaara góor gu baax gi nga xam ne mooy wàlliwu Yàlla woowu nga xam ne moom la ñu fekk fii, ndax am na loo xam ne cërub Yàlla lay tekki. Li tax nag nit nga koy sañ a ngay sañ a waat ne wàlliwu suñ borom la, mooy dama gis ci nettali gaa yu baax yi ci téere yi ñu wax ne Dafa am jëmm joo xam ne dafa doonoon ku kàccoore nekk ci koñ bi, tànq la jël waa koñ bi wit ngir wax la kon mbirum wàlliw nan lañ koy peesee. Cërub Yàlla la boo xam ne da koy dëxëñ fu ko neex, sañ na ko roof ci ku ko neex. Da ngay rafet njort ci ay ishaara rek, waaye gëm nañ ko ndax am lu ñu suñ Balla, sëñ Balla day léegi. Jëmm ji bi mu nekkee ci koñ bi la jël waa koñ bi def di perturber daal ni ñu koy waxee. Mag ñi dajaloo ñëw ci Malik ibnu Dinar ne ko: Malik, jëmm ji de day perturber waa koñ bi rek, te ñun dajaloo nañ dem ci moom ne ko ndax léegi yow mënoo tuxu te dem ñoo dimbali rek. Mu ne moom mënta tuxu, fii lay fas yéene sax. Ñu ne ko sa kër gi teg ñu ko jaay kon? Mu ne jaayul, luyewul te tuxuwul. Biñ ko waxee Malik ibnu Dinar, mu ne leen: waa baax na, kon man danaa fa demal sama bopp. Comme moom borom ijaaba la woon, su ñaanee Yàlla da koy nangu. Mu ñëw ne waa ji: yow waa koñ bi, magi koñ bi dajaloo nañ, nee nañ da nga leen a lëjal, jaayloo nañ la kër gi nga lànk, tuxuloo nañ la nga lànk, luyeloo nañ la kër gi nga lànk. Waaye nag man danaa waxtu sàngam wu nekk bu may ñaan sama borom, waxtu woowu laay jug di ko ñaan, danaa la ñaan Yàlla. Kon waa ji ne ko: waaye lu la soob defal. Bi waxtu wi Malik ibnu Dinar waree ñaan boromam, bi mu tegee kaalam ba yëkkati ay loxoom ba war a wax allahuma rek, kàddug Yàlla dal ci kawam ne ko: Malik, kooku bu ko ñaan Yàlla ci suñu wàll yuy la bokk. Ba mu xëyee fajar rek la daal ñëw fëgg buntu kër waa ji, daal ne ko: ah man de na nga ma waa ji ne ko: waaw, kii du Malik ibnu Dinar? Mu ne ko: waaw, loo fi def? Du yaa ne woon démb nag may ñaan Yàlla? Mu ne ko: waaye ba ma yëkkatee sama làmmiñ nar a wax allahuma rek la kàddug Yàlla daanu sama kaw, xamal ma ne ma yow wàlliw nga buñ la ñaan Yàlla. Waa ji ne: kon man ni ma kàccooree wàlliw la, kon bis ni ki tey dootuma tànqaleti kenn, damay jaamu Yàlla ba keroog ma koy fekki. Kon nag lii rek lañ ci doon dolliwaat bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir. Bis bii ñu fekke si daal ci darajey kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy sëñ Cheikh Ibrahim, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ak taysiir, ñu am gudd fan lool. Ku fi ñëw daal nañ ko fekke téeméeri at ak nangam yoo xam ne dañ koy àndandoo nii ak suñu kilifa gi sëñ Balla. Ku fi ñëw aaju joo fi indi suñu borom moo ko xam, Yàlla na ko faj ci barkeb yassir lahum bihi lazi ta'assara fa kullu ma yasartahu tayassara. Ñu gudd fan te wér lool te am xéewal ñu liggéeyal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.